Xibaar yi màggal Xisrina Muharram édition 2022 ci Ahibaahul Khadim TV. Asalaamaaleykum. Bi lépp jataayub xibaar di bi jiitu ci édition 2022 ci seen jataayub xibaar bi nga xam ne groupe Ahibaahul Khadim TV fas na yéene di leen ko ànd ak yéen feek màggal. Ñu dooree xibaar yooyee nag ci lu ñu soxal ziar yow ma Xaasura bi nga xam ne njabootuk Cheikh Moustapha al Karim bi baaxoo nañu ko amal ci xalifa Cheikh Moustapha bi ko fi toogal at mu nekk ci 10 fan ci weeru tamxarit bi la ñu koy amal. Loolee amaloon nañ ko baaroon liwaawul xamdi, dinañu ko yaatal ci biir xibaar yi. Beneen di ab ponk ci xibaar yi, dinañu dem fële ca Njaareem fekki fa waa bureau national daayira Ahibaahul Khadim li nusrati dina xawim ni ñu ko baaxu amale bu ñuy waajal màggalu ko Daarul Xudus gi ngir ñuy amal ab jataay. Ñoom waa comité de pilotage ànd ko ak mboolem commission yi nga xam ne gis nañu ne seen taxawaay ci màggal gi daal jar na taxalal aw yoon bu baax a baax ngir ñu xam bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk ba mën a yegg ca bés boobee di bésu màggalu ko Daarul Xudus. Loolee ponk lay doon ci biir xibaar yi. Ba tey ci lu jëm ci wàccaayu màggalu ko Daarul Xudus gi, mbale di am seet setal boo xam ne dañu koy amal ci ëttub Daarul Xudus bi ak li ko wër. Loole nag doon bale moo xam ne balem cosaan la ci buñ ko déggee ci nettali bi nga xam se ne nii jox nañu ko ci Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, ni mu ko baaxoo daan wootee ak ni mu ca daan taxawee. Loolee tamit am ponk lay doon ci biir xibaar yi. Yi la tomb mooy doon li nga xam ne moom mooy xibaar yi, kon ngeen taaxir lu ñu dikk yaatal ko. Ndajeem bureau national la ñu doon amal ñoom waa daayira Ahibaahul Khadim, waa comité de pilotage yu màggal Daarul Xudus di màggal Xisrina Muharram édition 2022 doon fa daje ak commission yi nga xam ne ràññee nañ lool seen taxawaay ci bés bile. Ñoom ñu doon leen rëddal yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ngir mën a yegg ci bés bu tedd boobee di bésu màggaluk Daarul Xudus. Kenn ku ci nekk la cay sa wàll ñu daal di la koy jox. Keroog Serigne Ibrahima Thiam la ñu ciy teewlu lu ca dénk Mouhamadul Moustapha Kane.
Tey jii ñoo ngi fii ci section Diourbel ngir amal fi comité pilotage bu màggalu Sina Muharram. Noo ngi fii ci Njaareem ci commission comité pilotage bu màggal, muy mboolem juróomi commission yi nga xam ne ñoo seq liggéeyu màggal Sina Muharram. Ñu amoon ndigal ci bureau national ci Cheikh Lamine Bara wàccaay yi nga xam ne moo jëm ci màggal gi, joxoon na leen orientation yoo xam ne moo jóge ci sëriñ bi jaar ci bureau national. Tey fii nag ñu ñëw fi ngir concrétiser orientation yooyu, tënk ko ngir nag bala ñoo àgg ci màggal gi ñu mën koo tënk, jébbal ko bureau exécutif, ñu mën koo valider mu nekk budget général bi jëm ci màggal gi, muy budget final. Kon juróomi commission yoo xam ne ñoo ko seq, muy commission d'organisation, muy commission sociale, muy commission éducation et culture, muy communication ak finance bi nga xam ne mooy saytu wàllum koom mi. Juróomi commission yëpp ñëw nañ fi yendu fi jëfandikoo orientation yooyu, wax dëgg yàlla ci teewaayu section yu bari.
Serigne Ibrahima Thiam, jërëjëf. Kon ñu daal di tab bi ci beneen tomb bi nga xam si ne nii ci la ñu jógee ci préparation yooyu te mu bokk ci préparation yi tamit waajtaayu màggal Daaru Xudus boobee, mbale mi nga xam si ne nii ñu ngi koy amal te di ko woote fii ci Touba Daaru Xudus ci turu Serigne Ahmadul Muxtaar mi fi toogal Cheikh Moustapha al Karim. Ndaje moomee nag saa yu jotee mboolem taalibe yi dañuy jóg dugg ci dëkk bi ngir set setal dëkk bi, waaye ñu nemmeeku ci ren nag édition 2022 bi boole nañ ci bale, waaye boole nañ ci li nga xam si ne nii moom mooy am sëkk, ndax am na ci yenn ci ay barab yoo xam ne dafa doon taa ngir yaatal ak sellal barab yooyee tax nañu amal fa ab sëkk. Baye Moustapha Mbaye la ñu ciy teewlu, keroog dox nañ daje ak moom Cheikh Sey Bachir. Baye Moustapha Mbaye la ñu ciy teewlu, Serigne Cheikh Sey Bachir keroog daje na ak moom mu yëkkati yële kàddu, ñu teewlu ko.
Seetal barab ya nga xam ne si ni fa la gan ñi ñëw, moo xam kër ya, moo xam mbedd ya, moo xam lal ya, moo xam lu mën di doon. Ginnaaw bu loolu nag nga door leen jox teraanga joo xam ne si ni teraangay xol lay doon, teraangay yaram ak teraanga ju mën di doon. Loolu moo tax section bu Touba ginnaaw moom mooy dalal gan ñi, mooy def loolu kon ci turu bureau national, te mooy seetal mboolem li nga xam si ni wër na dëkk bi wala boog Daarul Xuddoos. Loolu nag cosaan li ni nga ko waxee, Cheikh Mamadou Moustapha Karim mi njëkk a woote bis bi mooy ki ko njëkk a def. Wax nañ ne bu masaa ñëw moom ci boppam mooy jógal boppam, tàmbalil boppam di bale ci loxoy boppam yu sell ya. Ginnaaw loolu nag taalibe yi di ko ci def ba ginnaaw bi fi jógee yi nag ñëpp ñi fi jaar yi nga xam ne si ñoo ko fi nekkaloon, tàmbale ko Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, jaar ci Sëriñ Mbacké Madina, Sëriñ Mahamadan Xarilo, Sëriñ Aliou Mbacké, Sëriñ Khadim Mbacké, ba tey jii Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbacké nekkal ko fi, yàlla na yàgg lool. Di saabu bis bi jege seetee rek ñu joxe ndigal li.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu ko doore woon ci junju xibaar yi rek la ñuy dikk ak yéen ci yaatal gi, doore ko ci ponk xibaar bi soxal ziar yow Mahasura bi nga xam ne njabootuk Cheikh Mamadul Moustapha al Karim baaxoo nañu ko amal ci kanam sang bi Cheikh Ahmadul Muxtar Mbacké. Ziar bi lay ñu amaloon ko 10 fan ci weeru Tamxarit, te noonu la ñu ko baaxoo amalee at mu jot, tombé woon ak le 9 août 2022 bi ñu amaloon ko fii ci mbaarum Liwaa'ul Hamdi di mbaarum Daaru Xuddoos. Sëriñ Ahmadul Muxtar Mbacké teewoon fa, yëkkati woon ay kàddu yu am solo, doore woon ko nag ci soññee bu lu jëm ci màggalu ko Daarul Xuddoos gi, waaye soññee ci bu baax a baax tamit ci loo xam ne jëm na ci li nga xam se ne ni ci la ñu gën a fonk li nga xam ne moom mooy jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Ñu teewlu li nga xam se ne moom moo jib ci ndaje moomee, Cheikh Mamadou Moustapha Kane ma fa teewoon jottali nañu ko ci Ahibahil Khadim.
Sëriñ bi mu ne bismillahi rahmani rahim.
Maa ngi nuyu mbooloo mi fi daje.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi daje.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Leen xamal ne bég nañ ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi.
Nee na mi ngi leen di xamal ne bég na ci wuy si bi ngeen wuy si woote bi.
Muy woote boo xam ne yàgg nañ ko woote.
Muy woote boo xam ne yàgg nañ koo woote.
Xam ne at mu jot.
At mu jot.
Nit ñi day gën a bari.
Mbooloo mi day gën a bari.
Seen pasteef gën a yokku.
Pësteef bi day gën a yokku.
Ñu ngi leen ci sant bu baax.
Nee na loolu mi ngi leen koy seedeel te di leen ci sant bu baax.
Te ñaan ci sëriñ bi tax ngeen def ko.
Nee na mi ngi ñaan ci daraje yi sëriñ bi tax ngeen def ko.
Yàlla fay leen seen yool.
Yàlla fay leen seenu yool.
Seen yool taalibe ak seen yool pasteef.
Mu ne yàlla leen yàlla fay yoolu taalibe, yoolu pësteef bi ngeen am bépp, yàlla leen ko yàlla fay.
Ginnaaw loolu nag.
Mu ne gannaaw loolu.
Nu ngi jub bis boo xam ne bii.
Nee na nu ngi jub bis boo xam ne nii.
Sëñ bi moo ko digle woon woote ko.
Nee na Cheikh Moustapha al Karim moo ko digle woon woote ko.
Ñu ngi leen koy fàttali.
Nee na mi ngi leen di fàttali ndigalul borom kër gi, mooy ndigalam.
Muy yéen ñii ak murit yëpp ak jullit yëpp.
Nee na mboolem ku fi teew mi ngi la koy fàttali, di ko fàttali murit yëpp, waaye di ko fàttali jullit yëpp.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Mu mel ni ponku xibaar boobee mooy këmbal xibaar yi ñu fas yéene joxante dig daje suba ak jàmm. Rédaction bu groupe Ahibahil Khadim fas yéene di ànd ak yéen jataayub xibaar bile fileeg màggal gi di ñëw incha allah, ci lépp loo xam se ni mooy yi nga xam ne ñooy xew fii ci Touba Darou Khoudoss, rawatina fii ci kanam sang bi Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Si wee leen di des di ànd ak seen programme Ahibahil Khadim TV. Jaageen jëf, bu suba ak jàmm.